Nuy naa ñëpp. 67 laa la wax, 67 cas de coronavirus ëpp law day la xëy la mbir maa ngay bëgg a bëri nag. Moom la nu gis, moom moo feeñ ci askanu sunu gaal ba mu daj këpp laa la wax. Ci dimanche bi nga ni waaw, ci 85 cas yi nga xamante ni testé nañ leen laa la wax par l'Institut Pasteur. Waaw, ca yooyu 85 am na ci 11 yoo xamante ni ñoom ñoo positif, ñoom ñoo joggote mbir ma, ñoo ko am. Lay la xëy la 11 yooyee. Ah, yow bil yéenekaay bi di Sénégal ma ngay fësal ak di xam ne ni am na 6 cas yoo xamante ni importé la laa wax, maanaam ay moodu moodu ñoo ko fi indi, ñu dëkkul ci askan sunu gaal wala ñu fi dëkk demoon tukki ñibbisee ko fi indi. Ay la xëy la. Waaye tam cinq ca des laa la wax ay cas contact lañ la. Loolee nag boo ko boolee ak la nga xamante ni moom la ñu amoon laa la wax, mu nekk 67 cas positif. Waaye ci 67 yooyee, ah, ci xarañteef ak njàmbaaru ñi nga xamante ni ñoom ñooy médecins yi laa la wax, lijjanti nan, fexe nañ lëj mbëja lëj mbëj ba fexe faj cinq ci ñoom laa la wax, juróom ci ñoom wér nanu. Ëpp law, tàccu leen médecins yi waaye ñu dem. Waaye nag fi mu toll nii tàcc yombul ci mim réew, ndax kat damaa xamul ku tiit nooy tàccoo. Te nag la nga xamante ni moom lañ jàpp ni mooy solution, meilleure solution, du lenn lu dul mboole seen askanu sunu gaal ñi nga xamante ni ñoom ñooy wanjar wanjar yi ak di taxawaaloo ko tambaambalu ci mbedd yi laa la wax, toog seeni kër. Mani riigu leen, toog ci kër yi laa la wax moo gën a wóor. Waaw, képp ku ko def daal am nga mille chance mucc ci coronavirus bi laa la wax. Ba tey ci naka noonu ñu yor réseaux sociaux yi ñuy fësal ak di xam le ne am na cinq régions yoo xamante ni sont déjà touchées laa la wax, coronavirus baa ngi fa. Ubbil yéene kaay bi mu jox la Dakar nga ne maa la ko mbii. Thiès kaay laa la wax, benn dëkk ñaari gaar, ëpp law Mbuur la, hé Jurbel itam bokk na ca, Touba la, Ziguinchor ak Saint-Louis, la ilaha illallah. Waaye nag 1000 cas yi nga xamante ni jot nañ leen a test ci askanu sunu gaal, 960 yi yëpp yëpp dañoo négatif. Waaye ba tey yéene kaay bi di fësal ak di xam le ni Sénégal fi mu toll ni am na ñetti sites yoo xamante ni ñoom ñooy prise en charge nit ñi: Fann, Diamniadio ak centre Touba. E waaye ndaw Samba ndaamaat. Waaye waa Atepa ba tey ñëw di laaj waaye yéen arena bi, waaw, Dakar Arena buñ ko defoon hôpital, e waaye ndaw Samba, ci 10 jours rek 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 lan cay dépassé moins d'un milliard la. Ñuy laaj ndax c'est bon ou pas, war nañ ko mën a defam déet. Waay waay, bu ko jaree def leen ko waay, ndax nit ñi wir. Ca naka noonu ñu waaxu wuti sans limite, génn tuuti ci coronavirus bi ñu ngi indil naqar ak tiis wi nga xamante ni mboole seen ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci presse bi ñoom lañ koy démb ci dimanche bi laa la wax. Mboole seen ku yëngatu ci presse bi ma ñàkk nga ku diis ci yow. Mamadou Ndiaye Doss wuy ji na boromam. Mamadou Ndiaye Doss mission ci kaw suuf mat na laa la wax. Sans limite ni ma Birahim Touré ma nga xamante ni moom mooy rédacteur en chef de la rajo Zik FM yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Mamadou Ndiaye Doss, ma ngay xam ni ku baax la lool, yaru, humble et courtois. Ba tax na kon ëxlu presse, rawatina waa groupe des médias, ñëpp ñëpp laa la wax, àndandoo nañ maasa ñàkk koo xamante ni laa la wax ku fort ci ñoom la. Yal na ko Yàlla xaraa jana, amin. Ci ne ko noonu lay waaxu wuti waat coronavirus bi. Sans limite ni ma nag foofee ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñetti nit laa la wax, trois personnes yoo xamante ni bokk nañ ci membre d'une structure sanitaire privée de la place ont été testés positifs, nga ni ma positif ëpp law au coronavirus. Waaye nag centre bi nga xamante ni laa la wax moom la ñuy traité ci Thiès kaay, ñu ngi yëgle ak di xam le ni boobule centre équipé nañ ko ba mu baax. Waaye itam kaay ñoo am laa la wax, sans limite nee na ña ngi leen di faj normal. Ña nga xamante ni kay ñoo commencé am xel mu dal ci ñoom laa la wax, bu nu sukkandikoo ci docteur Mamadou Dieng, sans limite daal di koy ñëw wax te amu ci benn limite, mooy 16 ya nga xamante ni amoon nañu coronavirus laa la wax te ñu wàlle leen ko woon fële ca Touba. Ñoom nag jàpp na ne fi mu toll nii, ah, ña ngay waaj a wér de, ña ngay commencé am tan laa la wax. Alhamdulilah rabbil alamin, loolu daal laa bëgg a dégg. Ñu dem ba tey ubbil yéene kaay bii di Sunugal 24, ma ngay fësal ak di xam le ni démb ci jëmmi boppam lañ doon feete màggalu Kazu Rajab. Màggal googee ndigal li nga xamante ni moom la ci xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Yàlla fi yàgg loolu te wér, joxe woon mooy kenn ku nekk ci ñun mën nga koo màggal, màggalee ko sa kër laa la wax. Way waaye nag teewul ci bëgg-bëgg murid yi ak seen xërteef am ci ñoo xamante ni laa la wax wéy nan jawali foofee ca Touba, nga ne maa la comme yi mi. Waaye nag taxul ñëpp nekk ci mbedd yi tàmbaambalu, képp ku ziar rek laa la wax da ngay delluwaat ci biir kër yi. Noonu la de, murid ndigal te ndigal jëfe. Ñu dem Sénégal daal di koy feelu ni ma Serigne Fallou Bousso nag ibnu Serigne Khadim Bousso moom ci jëmi boppam laa la wax, secrétaire général de la présidence Mahammed Boun Abdallah Dionne ca teew ga nga xamante ni moom la teewoon foofee ca Touba ngir amal fa jullik jumaa ja, moom àndu ci benn yoon. E waay, rafetlu ko benn yoon laa la wax. Loolee nag la ko sabab te waral ko mooy moom dafa jàpp ni la Mahammed Boun Abdallah Dionne def day indi la division.
Des tarixa day xàjjale tarixa yi nekk ci askanu sunu gaal laa la wax. E way, ca naka noonu ba tey ka yëkkati waati kàddu di wax addu jëm ci li nga xam ne mooy décision ak dogal yi nga xam ne moom la xalif général des Tidiane jël. Kooke Iran Ndaw lay wuyoo laa la wax. Iran Ndaw ànd ci benn yoon, nee na d'accordul ci tëj mosquée yi. E way na samba, d'accordul ci tëj jumaa yi. Yooyu le kàddu nag Imam Dramé rafetlu ko benn yoon, moom itam àdduna ca wax jëmale ci ki nga xam ne mooy Iran Ndaw, ndax kat moom jàpp na ne kilifa du wax ngay jël leneen di ko ci teg. E way ndaw samba, yooyu ci naka noonu lay waaxu wuti Sans Limites. Sans Limites ni ma Adama Barrow xam nga ko? Ma ne ko waaw, Adama Barrow président Gambie, moom ci jëmi boppam laa la wax yëkkati ne kàddu wax ko jagleel ko ci li jëm ci wàllum coronavirus bi. Moom nag la nga xam ni moom la jàpp ni moo koy aar, gën ci moom, gën ci waa Gambie, du leen lu dul tëj frontière yi. E way ndaw samba, close frontière ci diggante Sénégal ak Gambie mu war koo commencé nag ni ki tey ji ci altine ji le 23 mars. E way, moom nag la nga xam ni moom moo tax mu def ko du lenn lu dul protéger waaye itam aar bu baax a baax a baax aw askanam laa la wax. Bëggul kenn ku leen wàll, talu ko sax moom. Nga ni maa la ko mbii mi ñu dem bu am fulla nag da ngay tëj say frontière. Ginnaaw Sadio Mané mi nga xam ne yëkkati na xaalis bu am solo teg ko ci loxoy ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk wàllum santé bi, maa la ko wax de, Sadio Mané. Waaw nag, ginnaaw moom góor gi si jee mi nga xamante ni ab basketteur la laa la wax de haut niveau international, moom itam indi na contribution ngir jàppale ministre de la santé ci xeex bi laa la wax et de l'action sociale. Moom nag la nga xam ni moom la indi équipement de personnel laa la wax, moom la indi jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy faj. Waaw kay bàyyi, waaye tam ay produits laa la wax de prévention composé d'antiseptiques et des solutions ak wóor. Ñu dem ci wàllum antiseptique boobu laay wax ak yow. Bu amee ñoo xamante ne ña ngay jóg dooni Nigéria di jaay ay gel yu baaxul, am na ñoo xamante ne laa la wax ñoom itam ubbil yéenekaay bi di Sans Limites, da nga leen gis ñuy profito laa wax, ay malfaiteur lañu yu bona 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 bon di profito di jaay ay masque. Masque yooyee nag laa la wax boo ko takkee rek da ngay daan nelaw. Moo taxit buñ la ko jaayee dañuy taxaw rek xaar nga daal di koy sol nelaw, ñu ñëw jël say koppar yóbbu. Ba tax na kon ñi nga xam ne ñooy bitike yi ak ñi nga xam ne dañuy gànnaayoo xaalis nañu moytu bañ di jël masque bu ñu seen wala bu ñu gis rek daal di koy takk, c'est pas sûr. Te ñoom sax yéene kaay baa ngi fësal ak di xam le ni dañ lay fekk ba sa biir kër di la sonal laa la wax, di la ko jaay, boo wattuwul ñu may la ko. Nga ni maa la ko mbii mi dañ koy maye de. Kon nag gars yi takkale ni ngeen jëndal seen bopp rek moo gën a wóor. Ñu dem yooyo Sunugal 24 ni ma nag foofee nga xam ni mooy ca Kaolack. Kaolack ndangaan laa la wax, 56 moodu moodu laa la wax ñoo fa ni xëy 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 ni cëpp laa la wax. Waaye yooyu la moodu moodu laa la wax, autorité sanitaire bàyyi wuñ leen benn yoon laa la wax, dañoo daw wëri leen, luqar ci ji leen, yóbbu leen. E waay ndaw samba, moo gën a wóor de. Moodu moodu bu ci ñëw daal nar a toog ci askanu sunu gaal bu leen ko nang koñ bu man di dugg laa la wax boobu le moodu moodu waa koñ ba naan ko dénoncé, wax ko ni diw ñëw na laa la wax, ndax kat wóorul jóge Italie wala nga jóge fu mel ni France indaale feebar bi laa la wax, ba pare toog sa kër ni partout sak moom wàll sa njaboot, sa njaboot génn wàll ko ñeneen, bu yàggee ku fi des moo ma jaaxal. Ñu dem ginnaaw Italie mi nga xamante ne am na fi mu toll ni tembe 651 morts lay la xëy la laax ci benn fan laa la wax. Ëpp law nga ni maa la ko mbii mi démb dong ci dimanche bi 651 morts la ñu am, boo ko booleeg la ñu amoon mu jóg waaxu wuti ci 5500 morts. Ëpp law ci benn dëkk. Hee, ñii fu nu jëm? France nag fi mu toll nii moo ne ca yoon wa, moom itam ci benn bis laa la wax démb ci dimanche bi am na 112 morts, mbaa sax lu ko ëpp laa la wax ci 24 heures ci benn bés maa la ko mbii mi. Soo boolee la mu am yépp laa la wax mu am 562 morts. Ëpp law moo ñii fu nu jëm? Waaye tubaab yi ñoom li leen yéem te jaaxal leen, ana lan moo tax ñoom tubaab yi ñoo ëpp lu mu leen di dal ko noir yi? Ñoom ñu xees ñi laa la wax ñoo ëppale lu mu leen di dar ka ñi nga xam ne mooy nit ñu ñuul ñi. Ew waaye ndaw loolu de yéem na. Sénégal set ni ma nag na nga xam ne monde bi yëpp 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 ñi nga xamante ne am nañ coronavirus laa la wax toll nañ ci 300 000 personnes. Oho, ñi nga xamante ne ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan laa la wax toll na ci 13 444. Ay la xëy la loo. Boo demee ca Espagne laa la wax am nañ 394 morts ci benn bis. Nga ni maa la ko mbii mi fekk si la ñu amoon mu toll ci 1720. Oho, démb ci dimanche ji laa la wax de. Ay nag ba tey li nga xamante ne moom moo bokkoon ci solution yi ñu bëgg a jël ngir xeex coronavirus muy confinement bi laa la wax, ñëpp ni rap nit karaj seeni mul génn jëm fenn. Loolee nag bu nu ubbee yéene kaay Sénégal 7 ma ngay fësal ak di xam le nii am na ci population boo xamante ni laa la wax loolu arrangé wu leen muy néew gi doole yi nga xamante ni dañuy génn gobar jaas góorgóorlu soog a am dépasse, loolu du leen arrangé laa la wax. Ñamuy arrangé te gën ci ñoom mooy ñi nga xamante ni dañuy am dund bu jëm déwén. Ay way, waaye néew gi doole bi nga xamante ni bu génnul dóori waar du am lu mu dundee. Ah Ubbil yéenekaay bi di leeral, leeral di fësal ak di xamle ni dogal bi nga xamante ni moom la ñu jël ngir mu waaxu wuti ci ñi nga xam ni ñooy chrétiens yi, mboole seen kudib chrétien boo wattuwul li nga xamante ni moom la ñu di tàmm di amal ginnaaw bu nu wooree ba noppi, muy ngalax yooyu ñuy amal. Yooyu la ngalax nag, boo moytu ren ji du am de, nga ni maa la ko mbii mi, ndax kat dañuy bañ li nga xam ni mooy coronavirus bi, contact bi daal di gën a gaaw, gën a law, gën a fës ci askanu sunu gaal. Ñàkk ngalax moom dina xaw a yéeme di. Ba tey leeral di fësal ak di xam leen ni oto yi nga xamante ni laa wax ñoo jóge bitim réew, ñu ngi leen di wër laa la wax, di xool seen immatricule. Oto buñ ci gis rek immatricule ba nekkul Sénégal, bokkul ci Sénégal laa la wax, dinañ na nappus yóbbu, ndax kat wuurul, oto yi rek mën na koo tas. Waaye itam yéene kaay baa ngi fësal ak di xam le ni mboole seen sëriñu daayira yi laa wax, lu ci ëpp ci ñoom nguur gi yóbbu na ci ñoom ay gel, ay masque. Waaye daal ku ci am fulla teel say ndonga moo gën a wóor de, ndax coronavirus bi xeex ak moom daal nee naa leen xeex bi lenn képp képp rek dong la, muy lan? Toog ci kër yi. Ku bëgg a mucc ci coronavirus bi, toogal sa kër. Waaye itam boo toogee sa kër, nit bëgg a jógee fële indil la ko, bañal bu ko ubbil, bañal bu mu dugg, bañal laa la wax na génn, ndax kat coronavirus bi fekkewul kenn. Kon nag bu ñu ko fekki sëy laatir bu baaxee rek bësal clavier ñu dem ca cëf clavier ñu.